Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qadara fahada wallazi akhraja al mar'a fajalahu usan ahwa sanuqri'uka fala tansha ila ma sha Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fazakkir in nafa'ati zikra sayazakkaru man yakhsha wa yatajannabu al asqa allazi yasla naran kubra summa la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa zakkara isma rabbihi fasalla bal tusiruna hayata dunya wa akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi suhufi ula suhufi Ibrahima wa Musa sadaqallahu alazim.
Barakallah, barakallah.
Xaala Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam, maam Baay Laay mu tedd ma dafa wax ne in aradtumul najaata fa aslihu ibadatikum. Maam Baay Laay nee na su ngeen bëggee mucc de na ngeen sellal seen ak jaamu lillahi wa rasulihi ngir Yàlla ab yonentam wa in xalla duumu alayha te jaamu googu de lu mu néew néew na sax wa wala taxlitu fi ibadatikum. Maam Baay Laay neen te ku bëgg a sellal sag jaamu alkaziba bul si boole wax lu dul dëgg wal xiyaanati ak wor wal fissa ak njublang wal bid'ati ay bidaa wa sihra ak njibar walaw katban donte ay bindi xaatim la wala tamilu ila asxaabiha. Maam Baay Laay nee na bu leen xiir mukk ñi ñooñu ñu jëm sa loolu fa tam fa taxliku addan wa taxsiru ndaxte dina leen indil ak alkunge ak pertange. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Yal nañu Yàlla fayal Maam Baay Laay, yàggal fi Serif Abdoulaye, yàggal fi Cheikh Adrame doomu Cheikh Alwaari, fayal ñu Ibou Laay.
Barkalla, am na solo.